Mooy nit ñi nañ ci tey rek bàyyi yoon def liggéeyam, te di wax aussi police, gendarmerie ak la justice: les Sénégalais sont derrière vous, les Sénégalais et les Sénégalaises sont derrière vous. Def leen seen liggéey comme cela se doit, sans subir, sans dire aucune pression. C'est vrai, pression moom dina am par-ci par-là, mais li am solo mooy ñi nga xamante ne ñooy autorités yi ba promulguer loi boobu, ñooñu lépp loo xamante ni nañ dooleel yoon pour mbir yi en tout cas jaar ci yoon, ñoom su boobaa danañ ko def. Yàlla baax na nag ba on a promulgué la loi, c'est-à-dire que tey am nañ wéeruwaay goo xamante ne ni dinañ ci mën a sukkandiku pour mën a gën a xeex lépp loo xamante ni day jëm ci mbirum ñaari tur yi. Te ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci nekk, nañ ko bàyyi, nañu dellu ci li téere yi wax, nañ dellu ci li aada wax. Affaire góor jigéen, nañ ko bàyyi. Loolu Yàlla ci boppam dafa bokk ci bàkkaar yi mu gën a ciblé ci la wax. Donc nit nag soo xamee loolu, nga du ci société boo xam ne ni nga fekk sa papa ak say peut-être sax sa famille xama woon ci loolu, nga bëgg ci dugg au nom de je ne sais pas, peut-être xaalis la ci dugal, wala vice moo la ci dugal, wala perversion moo la ci dugal, gisuma dara lu ko fi jar. Parce que nit bu su fekkee ne day def dara di ko nëbb, xam nga naan naankatu sàngara bés bu jëngee rek dana feeñ. Boo déggee ñu ne diw de daw na, ñu diw dama ngay làqatoo, wala diw boo commencé dugg ci loolu rek, ça signifie que jàpp nga ne la nga def, la nga ci la nga nekkee baaxul. Affaire góor jigéen moom, kenn mënul fexe ba mu nekk lu baax, quelle que soit la position des Occidentaux ak luñ ci mën a wax ak xaalis bu ci mën a buñ leen ci mën a jox. Jàpp leen ne du loo xamante ne ni moom la. En tout cas sunu société buggu ko, Yàlla buggu ko, ku tedd ki bëgg ko, sunu benn kilifa dina bëgg ko, amul benn Sénégal boo xam ne aussi, en tout cas les Sénégal dans leur majorité, écrasante majorité, bëgguñu ko. Donc nit ñi nañu delluwaat, delloo seen xel ci Yàlla, moo gën. Parce que homosexualité moom duñ ci am benn ndam. Tey ñi nga xamante ne ñoo ci nekk am doomu jàngoro bi, tas ko di joxaat ko ñeneen, waxuma dara sax, mbir mi bu doon yem ci ñoom rek, yàmm sax grawul. Mais imaginez ñoom seen i njaboot tey, ñi nga xam ne tey ñoo nekk prison, imaginez tey ñoom seen i njaboot nan lañ war a tànn, nan lañ war a dundee lii, nuñ ko war a dundee. C'est-à-dire que ñoom fa ñu dëkk, dans leur environnement, nan lañ war a mën a dundee nii? Ñooñu dootu ñu génn ci. Boo deful ndànk, ku ci nekk fa nga dëkkoon di nga changer fi nga fa nga dëkk.
Foo romb ñu ne yaayu diw.
Moom laa la wax. C'est-à-dire que loolu ñoom fardeau ba nga xamee moo tax ma ne finalement ñooñu ñoo ci gën a sax loru. Parce que yow déjà yaa ngi koy assumer, yaa nga prison, mais ñee nga xamante ne seen yoon newu ci, finalement conséquence seen kaw lañ jël, parce que le m'as-tu vu de la société, loolu moo leen nar a sonal. Loolu nag ñoom war nañ ko xalaat bu baax a baax a baax a baax. Buñ ko doon xalaat, peut-être que yeneen yi duñ ko def. Bu doon buñ ko defee ñoom mu yem seen bopp, ñoo xam mën nañ ko assumer. Mais finalement mbir mi du yem foofu, parce que ñi nga xam ne ñoom nga njaboote, wala ñi nga xamante ne ñoom ñoo la njaboote, ñooña dafay dal seen kaw. Parce que bu fekkee ne da nga am ay soxna, am ay doom, dana dal seen kaw. Bu fekkee ne aussi sa papa ak sa yaay aussi ñi ngi fi, ak say sœur ak say frère, loolu aussi dafay dalaat seen kaw. Donc finalement ñooñu fa ñu dëkk yëpp da nga leen fay mujj xatal ba au point que doo ñoom dootuñu xam nan lañuy comporté woo ci foo nga xam foofu lañu dëkk. Waaw, moom laa la wax loolu nag. Waaw, mën na ci am, bien sûr mën na ci am. Waxuma dara sax, mais ñi nga xamante ne seeni doom dañuy dem école di jàngi, ñu waxal leen loolu.
Am na ko ci doomam doon xeex ak ay kii.
Moom laa la wax.
Ay camarades de classe am.
Moom laa la wax, c'est-à-dire que imagine loolu rek, nga dem école, xale yi tooñ la, sa papa góor jigéen la, wala si nga xoolal si benn camarade mu ne yow amoon la wax, yow sa papa góor jigéen la lay wax. Finalement xale boobu indil nga ko problème dans son environnement scolaire, te yow yàqu ko teg. Donc ñoom bu ñu doon xalaat loolu, peut-être que li nga xamante tey moom la ci moom lañ nekkee duñ ko def. Léegi nag il appartient maintenant à la justice de faire son travail ba keroog, waaw, ñu leen di juger.
Ñu ngi may yóbbante sax kaaw Kader quoi, dafa am ñoo xam ne mënuñu comprendre kaam quoi.
Waaw, xam nga man Kader.
Ku mel ni Kader, man sëñ Saliou, yow personnellement man, c'est-à-dire yow li coow li di bëri yëpp, yaa ngi ñëw plateau.
Yaa ngi ñëw plateau. Et puis bon, souvent aussi, mais nag boo xoolee yenn prise de position bi aussi, mooy li ma wax rek, ma ne des fois ñoom seen i wax danañ xaw a annoncer seen i posture, parce que da nga daan dégg sax souvent mu ne booy dem nañ ba Waaw, dem nañ ba ne léegi Bu ñu ne sida rek, ñu ne crime.
doon jéem a défendre.
Am na sax ko ne ko non, ça on l'a jamais dit. Donc da ngay gis posture Kader, c'était pas très clair, un peu flou hein, sur les bords, le clair obscur. Mais man, xam nga, c'est quelqu'un boo xam ne nii, j'étais loin d'imaginer cela, parce que bi ma nekkee Sen TV, man wax dëgg Yàlla, mën naa wax ne sama xarit la bokkoon.
Kader mi?
Waaw, parce que c'est quelqu'un boo xam ne nii qui est vraiment d'un commerce très facile. Nit la koo xam ne nii du mer. Kader, loo ko tooñ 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 tooñ, gis nga mos nañ am plateau sax, mu jóge ci gedd plateau bi, parce que boobu dama am lu ma ko waxoon, mu gedd ci. Bi ma génnee sax, fa laa ko fekk ci biti, mu taxaw di ma xaar. Bon, je me suis dit, xam naa ne kii tey su ma génnee tey mu éclaté sama kaw. Mais non, non, bu ma génnee man dama ko tooñ, après ñu waxtaan, ma ne ko nooyu da nga xiifoon rek moo taxoon nga daw ci plateau bi, et cetera. Et puis on a arrondi les angles. Waaw, donc pour dire que c'est quelqu'un boo xam ne qui est d'un commerce facile, mais comme ni ñuy wax rek, nit ci boppam moo lëndëm. Parce que nekk au delà de ça, loolu habillage la woon rek. Nekk am na leneen loo xam mi ngi doon ñuul ci soow mi.
Dëgg la.
Malheureusement, c'est tombé sur lui. Bon, léegi nag man nee naa leen ñëpp ñi nga xamee ne ñoo ci nekk aussi nañ ko assumer, te aussi nit ñi nañ bàyyi surtout yenn plateau yi nga xamante ne fa la yenn chroniqueurs yi.
Parce que dama bëggoon daanalee ak yow.
Waaw.
Tey taxawaayu média.
Moom la.
Ak coowal borom ñaari tur yi.
Moom
ak image bi nga xamante ne tey képp kuy taskatu xibaar wala nekk ci monde médiatique bi, société bi tey li ñu war a xalaat.
Non, xam nga mooy loolu, c'est-à-dire que moo tax ma ne médias yi nañu def attention ci lu bëri, parce que da ngay nekk ak nit mu nekkee am benn posture homosexuelle ba ñu jàpp ko ci, ñu téye ko, nga ñëw plateau bëgg a changer un discours. C'est vrai, lu metti la koy nekkal mu dem benn instant ñu jàpp ko ci loolu, looy naqaru la, mais loolu, c'est-à-dire tu le vis intérieurement. Soit ñu wax, buñ la waxee nga ne du ma ci prononcé wu, nga neutre.
Faut rester professionnel.
Mais nag boo bëggee taxaw nag nga naan bon, nañ leen accompagner vraiment seen orientation sexuelle, di ko di bëgg a jël affaire bi di ko yóbbu ci côté banalisation, c'est que c'est là où ça pose problème. Parce que bu fekkente ne da ngay tenir discours yooyu, boo deful ndànk nit ñi dana leen pousser yow ñu dugal la ci même gamme boobu.
Boo ci duggee kay, yaa ci dugal sa bopp.
Mu noonu, waaw, mu laa wax. C'est que nit ñi boo deful ndànk dañ ne yow ca nga bokk. Gis nga lu bon, bu ko kenn baaxal. Yéen doon nekk sur plateau, li dal na ko, peut-être yéen wu leen ko, mais nag maandu leen ci. Soit ngeen ne man du ma ci prononcé wu, mais boo jikkee ba ciy wax aussi, da nga koy condamné en disant que ne ñoom la ñu nekkee du lu baax.
Jërëjëf.
Mais bëgg na commencé naan way seen orientation sexuelle wala nañ leen accompagner, nañ kii et cetera, di ko baaxal, parce que je l'ai entendu ci yenn plateau yi. Loolu nañ ko moytu.
Jërëjëf.
Homosexualité du lu baax tey, du lu baax démb, du lu baax ëllëg.
Abadan.
Donc nag loolu bu ko kenn jéem a défendre fenn.
Jërëjëf.
Kum ci dal tam doon liggéey ak yow, suñ la ci laajee, boo ci mënul maandu, nga ne man du ma ci prononcé wu. Loolu nit am na sañ ne du ma ci wax, mais nag boo jikkee ba ciy wax, bu ko soofantal. Parce que nag da nga nekk ci télé te dañ jàppal ne ñu bëri dañ lay seetaan. Parce que mbir mi bu fekkee dañu dem ba dañ koy soofantal, loolu yaa ngi def ci bopp xale yi ne bu subaa bu leen neexee mën ngeen def comme moom, bon grawul, bu ngeen ko defee ñu accompagner leen. Alors que non, c'est un phénomène boo xam ne il faut donner un coup de frein à ça. Dafay yàq société, day yàq société. Loolu nañ ko, ñoom nañ ko xam.
Jërëjëf sëñ Saliou.
Voilà.
Jërëjëf, di la jaajëfalati. Yéen ñi ñuy seetaan tamit, yéen ñiy doog a dabe, ñu ngi leen di bàyyi xel, moo xam ci réew mi ak diaspora bi. Du ñu doyal ci sujet boobu, waaye dafa am yeneen tomb yu ñuy xaar. Soxna tuuti, boo ma mënee baaxee unu yor yooru démb. Ah, Sëriñ Saliou, maa ngi jëm nag benn dëkk ñaari gaar.
Thiès.
Waaw, Thiès.
Thiès qui doit accueillir l'indépendance.
Waaw, Thiès.